Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xanaa moos xamoon ngeen ni këruk alaaxira dañ koy tabax. Këruk alaaxira nit ñi tabaxee këru àddina, am na ñu bari ñoo xam ne am nañu kër gu baax ci àddina, wala néeg bu baax, wala lal bu baax, wala waaye takkaay yu baax, néeg bu baax, kër gu baax, yére yu baax, am ko barzaq gën am ko àddina fuuf. Li may wax nii nag moom yaakaar naa ni dana yomba dégg, te kenn ku ne sa këruk alaxira kenn mun la ko tabaxale, maçon mun la ko tabaxal. Sa këruk àddina moom xam nga da ngay fay ay maçon ñu tabaxal la, géomètre mu rëddal la, entrepreneur bi ñëw. Waaye këruk alaxira moom tureel bi sa loxo la nekk, noo ko tabaxee rek noonu lay mel. Am nañu faatu bàyyi ci àddina ay kër yu jekk, ay résidence. Ban demee barzaq seen kër clôture dong amu ko, amul clôture, amulub lal, ci ay ñax la ñuy tëdd yu wow, wala ñu tëdd ci ab dër. Am na fa ñoo xam ne ci barzaq or yaa naan def yaramu neen, parce que liggéeyuñu ci àddina sax benn sër bu leen mën a wodd. Xam nga loolu li may wax ne du ay gént, te teewul nag amul kenn kuy mucc ci bàmmeel, mooy ñëpp fa la ñu jëm. Ñu néew ci nit ñi ñooy xëy teg juróomi birig ci seen tabaxuk alaxira, ñu néew ci nit ñee koy def, borom xelee koy def. Da ngay gis yiw woo xam ne tey moo la mën a may nooflaayu ëllëg, ndax tëraay ba day yàgg lool. Kenn ku ne loo mën di dund ci àddina ba naan gudd nga fan, la ngay tëdd ko ëpp. Ñi ëpp ci nit ñi la ñuy tëdd ko ëpp. Xanaa ñi nga xam ne dañuy faatu rek, waaye sax même bu nit ñi faatoondoo itam sunu borom dana bàyyi àdduna bi, nee nañu lu ëpp 40,000 at yoo xam ne ngelaw képp ay am. Mu wax ni limanil mulki yawm, nga xam ne dara luy dund desatu fi, kenn tontuwul, mu ni lillahi wahidil qahaar. Kon kenn ku nekk ci ñun da nga tëdd ba découragé. Yonente Yàlla Nooxin dañ wax ne dund na 1000 at yu dolli ko, xawma lu mu dundoon, waaye lim tëdd ko ëpp. Kenn ku nekk ñun am nga maam joo xam ne tëdd na ba découragé, waaye du tax mu dil ci waat àddina. Kon ñun ñi itam nañ mujj tëdd ci barzaq, tëddin woo xam ni sët yi meññ ko ci yow sax dootu ñu tuddati sa tur, dootu ñu xamante ni Moustapha Guèye ngi fi woon daan solob xaftaan di def TikTok wala yooyu, déedéet. Mooy da ngay dem ba kenn dootu la tuddati. Su boobaa ñàkk a tudd gi lañ nit ñi ñàkk a tudd nekkul ni amatoo, yaa ngi ci xayaatul barzaqiya. Barzaq dafa am ñoo xam ne buñ demee ba teg leen ci wet gi, ci la ñuy doog a xam ne ndekete seenu kër àllaaxira parewul woon, taluñu ko woon, ndax dañoo nekk ci kër gu àddina rek, kër guñ tabax suñ lut si waatee feneen mu uuf littoral bi ñu jënd, suñ lut si waatee feneen mu uuf autoroute à péage ñu jënd, suñ lut si waatee feneen mu jege marché ñu jënd, di jënd di jënd rek, bàyyi seen kër àllaaxira yi. Te gis nga borom alal yoo xam seen immeuble yaa ngi fii diggante Ndakaaru ak Thiès, am ci ñoo xam ne ma nga seen immeuble yaa ngi biti réew, seen résidence yi, te biir barzaq puqus lañ fa nekk, puqus bu xat boo xam ne seen tànk sax du tàlli. Loolu ndax cim xel la bokk. Li suñ waxoon ne iza kaanatil amwaalu li jam'i tarkuha fama baala matrukin bil mar'u yabxalu. Ginnaaw alal moom dajale gi, koo gis muy dajale alal rek da ko fee bëgg a bàyyi, ndax alal xam nañ ñu des ko yóbbaale. Barzaq benn bàgg jaaro dong du ko yóbbaale. Dangay gis jigéen joo xam ne bu dee faatu gi daa bettee ci moom ba nu indi ko ci morgo bi wala ñu indi ko fi ñuy sange, dangay gis muy tàmbali di dindi xef yi, dindi yéen yi mu tegoon bu dee daana ko teg, firi létt yi, dindi takkaay yi, fomp faar beeg make-up beeg yëpp ba mu des jëmmi boppam ji. Kama badaakum ta'udun, daal koy laxas delloo suñu borom. Mu fas yéene jëm ci kër goo xam ne tabaxoon na ko wala tabaxu ko, faaw moo koy dëkkee. Te kenn ku ne bu la xasee ba yeb sa kërug ëllëg, doo amul génnaat di changé waat geneen kër. Wa min waraihim barzaxun ila yawm yub'asun, dekki rek. Te kenn ku ne xaw ngaa mën a xamee sa àllaaxira ci sa barzaq, ndax sëñ bi waxoon ne isil qiyaamatu qiyaamataani suxra mamaatu kullama insaani wa baadaha al kubra wa tilka nafxu fi suuri laa yaati mabii fasxu. Yowmal xiyaama gi tàmbalee ci barzaq. Fi mu toll barzaq jegewul àddina de, waaye àllaaxira la jege. Ma su la gis ku jógewaat barzaq dellusiwaat fii di dund nii, maanaam ci biir nit ñi, ni ma ko waxee woon, nga xam ne gars yi saa boo waxee yu mel day dégg naan la déet bu lox lool. Cheikh Ibrahima nee na am naa fi 20 ndey, si Asan Salaam ne woon na nangam, fekk yéen da ngeen dul xam.
Ngeen boo xam niñ koy waxe. Waaw, ndax li ñuy tuddee karaama ak mu'jiza mën na lu bare bare, waaye du caagi ne googu wet laay waxe. Kon barzaq moom boo fa demee, alquran moo wax ni wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asun. Boo fa tëddee, bu ñuy dekkiwaat ngay jug. Kon tabax kërug ëllëg, yonent bi jàngal nañu niñ koy defee, sallallahu alayhi wa sallam. Am ay jëf yoo xam ne jëf yu takku la, ndax fii Sénégal saa su ne nga dégg ci rajo bi wala télé bi benn dëkk boo xam ne dañoo maral ba jigéen ñi di wax ni maral gi tiis na lool, dañuy dox 10 kilomètre, mooy 5 kilomètre aller, 5 kilomètre retour pour ndox. Léeg-léeg nga dégg dëkk boo xam ne dañuy wax ne ñun suñu amoon piste de latérite sax jël latérite. Gis ñoo xam ne itam dañuy am jafe-jafe ab hôpital, maternité wala centre de santé wala poste de santé. Nga gis ñëpp dañuy adressé état bi, état bi, état bi, te état bi am na ay doomam yoo xam ne feeñ ji leen Yàlla feeñal fii ci réew mi mooy possibilité la woon ñu def ni Alxaaji Jili Bay doon def, di tabax ay hôpital, di tabax ay jàngukaay, di tabax ay orphelin, ndax ñoom mën nañ ko, seen milliards yi leen Yàlla jox mën nañ ko. Am na ñoo xam ne itam ay millions lañ am, waaye kenn ku ne suñu borom teg na la lu tolloog li nga man, ba ci ñi nga xam ci 10 dërëm lañ man, ngir buñ gisee ku ne yalwaanal ni dafa tawat, nangami million war koo faj, nga gis nii ci marché bi ñu koy yalwaanal, nga yor si 10 dërëm naan gaa yi dañuy dóor rek. Lu bari ci aw yiw a ngi lay raw, ndax Sëriñ Tuubaa dafa woon ci xikmatu sayxi ni asailu saailaani, ni laajkat yi ñaar lañu, kii laaj ngir dimbandikoo ko ci topp Yàlla, nee na kooku jox ko ndax day yombal sa yoonu àjjana. Keneen ki ci des day laaj ngir mooy ci Yàlla, nee na kooku ba tey jox ko ndax day dox sa diggante ak sawara. Kon nit ki bu ñëwee moom di laaj, yow joxeel te Yàlla tax, na sa yéene sell rek. Léegi nag yooyu ma wax noonu te yonent bi jàngale woon ko ci ay jëf, nga xam ne am na ci dëkk yu bari da nga leen dégg ñuy jàmbat ci rajo bi, waaye boo déggee ñu koy jàmbat nga déglu ko ci rajo yi, da ngay gis koo xam ne mën na ci dara, mën naa gasub teen wala mën naa gas forage ngir dëkk boobu. Dégg na ko ci rajo bi, am na ko, xam na fa dëkk ba ne, waaye du tax mu jéem ci dara, day toog yaakaar ne waxuñoo ak moom, état bi la ñuy waxal. Nga gis ñuy jooytu hôpital, nga gis koo xam ne mën naa tabax tey 10 poste de santé, waaye wax na ah état bi liggéeyul dara, xoolal lii rek nangam nangam, fekk moom mën naa tabax 10 poste de santé. Moom kon alalam ji nga xam ne Yàlla jox na ko ko te mu mën cee tabax poste de santé boo xam ne fii ak mu ngi fay sax, moom tabax bi rek waqfu lillah lay doon, ku fa faju ba wér nga jël sa pourcentage, waaye teewul muy xaar état bi. Xoole kii mën a bënn tey ji ab teen, 10 jigéen root ci, kenn ku ne juróomi paan, muy 50 paan yoo xam ne buñ ko yóbboo ca kër ya, ñii sangu nañ ci, ñii raxas nañ ci, ñii naan ci, naan nañ ci, ndogment yi naan ci, muus yeeg yooyu yëpp naan ci, ñu togg ci, jàpp ci julli wala ñu sangu ci set. Yi woowu yëpp suñu borom fay la xatra bu ne, toq bu ne Yàlla fay la ko. Xool loolu tey daanaka nit ki bu góorgóorlu woon ba gasub teen, li des ci àddinaam lépp mën na koo mucc, mooy ëllëg mën naa am lu doon a doon. Te aw ñam, mboolem xeeti sarax yëpp li ci gën mooy aw ñam. Net li woon naa leen fi jigéen joo xam ne dafa tawatoon ba nu naagu ni ko cancer bi dalay rey, mu sax ci saraxe, cancer bi mujjee dem ba wér. Am na ñu bari ci borom alal yi ñu naan leen tawati borom alal yi leen dal, dañuy changer deret ak yooyu, ñàkk génne àq Yàlla te képp a tax. Waaye suñ doon saraxe rek di wér. Ñu ci bari li tax duñ wér mooy dañoo jàpp ni tawat ji lu naturel la, fekk du naturel, waaye Yàllaa leen koy mbugale. Te yonent bi waxoon na ni daawu mardaakum bi sadaqa, dee leen faj seeni tawat ci saraxe. Xassinu amwaalakum aydan bi sadaqa, ñoŋal leen seen alal ci saraxe. Ab saraxekat du ñàkk te dana wér. Loolu lu wér la. Kon nanu xalaat tabax kërug ëllëg. Kenn ku ne sa turé la ngi ci loxo, yaa ngi taxaw rek di xalaat, yaa ngi taxaw di xalaat, waaye seconde yi du taxaw, tiercé yi du taxaw, minute yi du taxaw, waxtu yi du taxaw. Boroom xam-xam ak boroom alal ak boroom xel mu rafet te jub, ñooñu bu ñu amul àjjana dañoo yaafus, ndax seen njëriñ àdduna da koy soxla woo. Moo tax saa su ne boo demee ci hôpital yi, pédiatrie yi, wala nga dem urgence, da nga fay gis ñu yor ay ordonnance di màjjàllu. Am na ñoo xam ne mënoon nañu saa bu ñu xëyee génne 20 millions jox nit ku wóor mu taxaw pédiatrie di jëndal xale yi nga xam ne amuñu luñ leen faje, taxaw urgence wala mu dem ci pharmacie yi, ñiy jóge urgence ñëw te duñ matal ordonnance mu koy jënd. Waaye tey dafa mel ni nit ñi dañuy sax àdduna duñ fi jógee ba duñ ko jëfal dara, duñ jëfal alaaxira dara, duñ tabax seen kërug ëllëg. Am kër nag ci àddina mu noppi mel na mu war a mel te amoo kërug alaaxira, gàcce mënu koo weesu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.